En wolof simplement, Pape Aliou, nga tënk juste, attendez que oui.
Ban jàngat ngay def ci phase de poule yi ñu génn?
Waaw, jàngat bi mooy qualifié nañu ci deuxième tour bi. Léegi match yi, comme niñ koy waxee, Sénégal dóor mu toog la. Donc calcul bi yaakaar naa ne du bëri, da ngay gagné rek wala nga ñibbi. Donc incha Allah match bi li si des bëreetul, ñu ngi ñaan Yàlla suba Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Seen diggante ko Ouganda, ci papier gis nañ ni ci li ngeen jot a jongante, ñaari nul ak benn victoire pour Sénégal. Est-ce que loolu yéen da ngeen ciy tenir tête wala ban genre match ngeen di xaar?
Waaw, moom laa xam nga contexte bi bokkul lii. Ay statistiques moom man bëgguma trop di ci basé wu. Comme niñ koy waxee ci tubaab, souvent c'est la forme la plus raffinée du mensonge. Donc vérité terrain bi rek mooy lu ëpp solo. Et puis ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla kattanal ñu, suturaal ñu ba ñu génn si ak jàmm ak salaam.
Tey ci conférence de presse, Idrissa Gana Gueye wax na sa qualité yu jëm ci terrain bi, nee na wane na itam ni nga leen di apporter. Est-ce que yow loolu dafay wane que ni ñoom tamit dañu lay gën a yombalal liggéey bi?
Waaw, mais ku nekk fii am na tey looy apporter. Je pense que tey loolu mooy équipe, complémentarité la. Donc fii ku nekk tey am nga ay qualité yoo xam ne da nga ko war a mettre ci service su collectif bi. Yaakaar naa ne bii regroupement bi commencé ba tey loolu la ñuy jéem a def. Ñuy ñaan Yàlla rek loolu continuer.
Bu weesoo football ngir seen bopp, ñu bëri jàpp ne da ngeen di jouer ngir entraîneur bi, ngir mu am woy wu rafet, donte lépp benn la, ndax da nga koy dëggal?
Waaw, ñun ñëpp fii famille lañ, famille lañ, te famille bi moom mën naa ne de jour en jour day agrandir. Donc li ñu bàyyi suñu ginnaaw bëri na, yaakaar bi suñu réew am si ñun tam xam nañu ko. Donc loolu yëpp dañ koy joué waale. Donc ñu ngi ñaan Yàlla daal Yàlla suturaal ñu, waaye affaire bi ñor nañu trop te incha Allah am nañ si yaakaar bu baax.
Sànq ñu gis Diomansy Kamara, mu nekkoon joueur équipe nationale, mu ñëw seet si leen, lan la leen wax sànq?
Waaw, Diomansy dafa ñëwoon rek pour ñaax ñu, dolli ñu. Waaw, ndaxte loolu moom gëm naa ne du doy. Donc ñëw na waxtaan ak ay rakam. Waaw, toujours moom plaisir la nga am ay anciens internationaux ñu ñëw waxtaan ak ñun, ñaax ñu. Donc dañuy gën a motiver rek. Et puis ñu ngi ñaan Yàlla suba ñu dugg ci match bi ak jàmm ak salaam et puis jeexal ko si jàmm.
Merci beaucoup, merci, merci beaucoup.
Allez les gars, c'est bon.
Boy, doo doyal xanaa.
Non, question boobu, il a dit en français, il a pas dit en wolof.
Allez les gars, on y va.
Ah oui, ma indil ñu.